Waxtaan wi ñuy tàmbulee nag di ko ubbee liggéey bi, Sëriñ Ahmadou Mbacke mii, doomi Sëriñ Mourtada moom Sëriñ Cheikh Faty Fall moom Maam Thierno Birahim, bokk ci ñi nga xam ne yoon wi da leen di tiitaroo, di leen ndamoo, ndax bu seeni at bariwut it ñi ngi góorgóorlu ci jéem a xam li sëriñ bi indi woon, waaye di ko jéem a tasaare. Doon koo xam ne ràññ ko na lool ci waar woowu, liggéeyam it weesu wut jàngale ak yare, fu ko yoon wi soxlaa lu mu jàppoon bàyyi ko. Ku ne xam na ne Daarul Muxti mook Tuubaa ñoo bokk atte, barab bu ñuy gàmmoo bu mag a mag la, ndax Maam Thierno ma fa nekkoon rabi bu Sëriñ Tuubaa la, lu ne ci moom Sëriñ Tuubaa ko ci defoon. Mënta ñàkk bëgg gàmm, mënu ko ñàkk fonk, ndax Sëriñ Tuubaa ko ci yar toqi ko ci. Waaye teewul buñ ko soxlaa fii daa dagg ay yitteem, xam ne liggéey bu benn. Kon ci turu mbooloo yi, Sëriñ Ahmad, ñu ngi lay sant, ndax kenn nga ci ñoom. Buñ la santee sant sa bopp la, ndax ci mbooloo yi nga bokk, ñoo yow ñoo bokk liggéey bi. Kon moom lañ bëgg a jox kàddu gi, mu waxtaanal ñu ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak i saxaaba. Te waxtaan wi nag mu def cëslaayam muy xasida ak raaya gi nga xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moo ko taalif, te tudd ca melo yonent bi, waaye tudd ci ay saxaaba yi, rawatina ñenn ñoo xam ne tudd na seeni tur. Loolu nag li tax ñu bëgg mbokk yi bàyyi ko xel, Sëriñ Tuubaa moo ñu ko jàngal. Sëriñ Tuubaa moo waxoon: ayaa xaadimal muxtaari laa tansa saxbahu, fa man yansahum fal madxu madxu muxattawu. Boppam la doon waxal ne ko bul fàtte mukk saxaaba yi, bul tàgg yonent bi ba fàtte saxaaba, ndax saa boo yemee ci yonent bi fàtte saxaaba yi rek, tagg wi day manqué. Moo tax ñun mbooloo yi gis ne ci ndigalul sëriñ bi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam fu ñu ko tuddee war a bàyyi xel ay saxaaba. Sëriñ Tuubaa it wane ci liggéey bu rëy bu am solo. Ñu bëgg nag Sëriñ Ahmad tënkal ñu ci xasiida ak raaya, danañu leeral kem kàttanam cosaanul xasiida gi, lu taxoon sëriñ bi taalif ko ak li xasiida gi ëmb. Su boobaa ñi ko doon jàng gën a yokk xemme mu xasiida ndax li ci nekk ci wiw, waaye ñu xamee ci it ne Sëriñ Tuubaa lépp li mu taalif ngir ñu di ko jàng ak di ko xam di ko dund la. Du ay wax rek yoo xam ne buñ koy laaj mu neex, waaye buñ koy xam di yëg la ca nekk dana yokk sunu njub, yokk sunu mbaax, yokk sunu gëm Yàlla. Kon ñu ànd mbokk yépp ànd déglu, bàyyi xel Sëriñ Ahmadu mu ñëw ñun ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak i saxaabaam, waaye dellu ko ci xasiida gi dara ay te Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu daf ko. Ñi ñaan sunu borom defal ko tawfiq ni mu ko daan defale, defal ko taysiir, ubbi fecc làmmiñam, jariñ ñu ci li muy wax, jariñ ko ci moom itam. Te liñ fi def lépp doon yëngu yu sunu borom barkeel ci barke Sëriñ Tuubaa, ñu daje ceeg mbégum sëriñ bi. Am nañ ci yaakaar ndax ku ñëw ba ci barabam ne ci wetam di fi màggal, di wormaal, di fàttaliku sangam mu tedd ba, jàpp nañ ne loolu lu sedd xolam, lu koy bégal. Kon Sëriñ Ahmad, ñu ngi lay jox kàddu gi, di la ñaanal tawfiq taysiir. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا Wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Salli salaatan tamla'u samaa wal arda yaa man qaada li namaa, ma'a salaamin yartaqi lil arshi wa yamla'u al kursiyya yaa dal farshi, wa yudxilaani al bishra fi qalbi nabi sururi kulli aqrabin wa ajnabi. Salli salaatan laa tazaalu saatia anwaaruha kulla xijaabin qaatia, ma'a salaamin nuuruhu yutahiru qalba almusalli wa bihi yumahiru, ala alladi jacaltuhu wasila laka wa qaada lilhuda wa qiila, sayidina Muhammadin wal aali wa saxbihi fi lxaali wal maali. Yaa sayyidi, yaa bugyati, yaa junnati, an kulli suu'in abadan yaa jannati. Salla alayka mun'imun qad an'ama bika alayna wa adaama ni'ama, wa kullama ishtaqta ilayhi qaada laka bila mashaqatin fanqaada. Karumta wa fuqta alkulla yaa xayra mursalin, alayka salaatun tiibuha axjala almiska. Kashafta duja anna wa arshadtana ma'an, alayka salaamun arfuhu yasdari lbunka. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di jéggalu bu baax ci toog gi ma toog ci kanam kilifa yi, di wax ci seen kanam, di ziyaar suñu wayjur Baay Sëriñ Mbàkke ak mbooleem sang yi fi ne yépp ci jataay bi. Di wax rek ne dañoo wax ne dañu waxtaan ci ar-rasulu sallallahu alayhi wa sallam wa sahbuhu al-kiram ridwanullahi alayhim fi qasidati Cheikh al-Xadim ar-Raiya, wala min xilaali ar-Raiya. Xam ngeen ne xasida ak Raiya, sëriñ bi mi ngi ko taalife jamono yi mu nekkee fii ci Touba, ci aama ay sasin, muy atum 1311. Sëñ moo ko wax ci tarjumaan ji, wax na ci at moomu la ko taalif, te at moomu mi ngi ko fekk fii ci Touba. At moomu, bu ngeen fàttalikoo, mooy at mi nga xam ne ci la njëkk a gisee ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam fii ci jàkka jii ci Daaru Quddus, ca weeru koor wa ba muy dem li'tikaaf. Noonu nee na ko Cheikh Mouhamadul Bachir radiyallahu anhu wa ardaahu waxe. Ci kon xasida gi fii la ko sëriñ bi taalif. Jamono ji mu ko taalif nag, mi ngi ràññiku ci sëriñ bi nekk ci cofeel gu tar, gu wér, gu dëggu, gu ànd ak pëstéef ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Bi nga xamee ne sëriñ Maam Mor Anta Sali jóge na fi, xam ngeen ne ca déwén sa la sëriñ bi tàmbalee gàmmu, ca la tàmbali itam at mu ne saa yu bisu gàmmu ñëwee dana ci def ak xasiida wala ay xasiida yoo xam ni da koy def jubluwoo ko màggale juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci biir xasida yi nga xam ne ci la def ci diggante moom la def ci diggante boobu itam, dafa ràññi ko ci cofeel gu rëy goo xam ni da koo am ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, te mu feeñ ci biir xasida yooyu nga xam ne moom la taalif ci jamono yooyu. Lu mel ne Hamad Suleyma, nga xam ne ca biir ca la wax ne muhammadun dikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa aadaai wa raxati. Wax ne Sayyidina Muhammad di ko tudd ak a fàttaliku, loolu mooy sama wéttalu àdduna, ci la sama mbégte ne, mooy leeruk sama xol, di leeruk sama cër yi, di sama noflaay. Te xam ngeen ne xasida googu ci jamono yooyu it la ko taalif. Kon Bu ñuy wax xasiida ak raaya, li ñuy njëkk a seetlu mooy luy firndeel cofeel googi, ndax ci biir xasida gi, ci tàmbali bi rek, da ngeen di gis muy feeñal bëgg gu mu bëgg siyaare ji rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg gu mu bëgg aji Màkka dem siyaare ji yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ci la wax ne: wa huwa alladi iqa jismi an ziyaaratihi, lakin lisaani lahu kal qalbi zawaaru. Moom day Moustapha sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne sama yaram dafa gàllankooru ba mënta jug siyaare ji ko, waaye sama làmmiñ wi ak sama xol bi du ñu dañ mukk di baagante di ko siyaare ji, di dem ak a dikk. Loolee gis ngeen ni dafa àggoon ci sëriñ bi jàppe ko maa ñàkk gi mu ñàkk a ziyaare ji yonente bi alayhi salaatu salaam, dafa àggoon ci moom sëriñ bi mu jàppe ko bàkkaar, ba wax na ko ci lu bërëb yu baree bari: yaxuqu ni dambi xatta lam ara wa lam ara al madinata al munawwara. Ne sama bàkkaar yu bari xëy na moo tax Yàlla gàllankoor sama jëmm ba mënumaa dem siyaare ji Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Léeg-léeg mu tudde ko itam sikk, wax ne: yaxuqu ni aybi an ziyaara wa artaji bi madxixil bushaara. Sama sikk yu bari xëy na moo tax Yàlla nattoo ma mënumaa dem siyaare ji yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ci biir xasida gii di raaya nag, gis ngeen ci njëlbeen gi loolu mu doon tudde bàkkaar léeg-léeg, di ko tudde léeg-léeg ay sikk, dafa dem ba wax ne da ko def gàcce, da ko def gàcce, ndax li muy woote ci bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam àndut ak mu toog bañ faa dem, bañ ko ziyaare ji benn yoon. Tax na ci biir njëlbeen gi rek dangay gis muy wax ne: gafaaru ligfir dunubi wafkukan kabali bi man alayya li tarki zawrahu aaru bi man yuxaatibuni fi zawri rawdatihi baytaani min qawli man bil urfi ammaaru zur man tuhibbu wa in shattat bika ddaaru wa xaala min dunihi sahlun wa awaaru laa yamnaannaka bu'dun an ziyaratihi wala laa yamnaannaka bu'dun min ziyaratihi inna almuhibba liman yahwaahu zawaaru. Wax ne sunu borom, yow mi nga xam ne yaay jéggale kat bi, yaay ki mën a jéggale, maa ngi sàkku ci yow nga jéggal ma sama bàkkaar yi nga xam ne dañ maa jéng ci daraja yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne ñàkk gi ma ko ñàkk a ziyaara ji, loolu gàcce la ci man, aarun li man bi man li tarki sawrahu aarun. Yonente boobu nga xam ne dafa am jenn waay ju baax ju ma soon a wax ñaari bayit, ñaari bayitam yooyu dafa mel ne man rek la jubloo waxal, mooy ka waxoon ne: zur man tuhibbu wa in shattat bika daaru. Ki nga bëgg, su bëgg gi wéree, sa yitte na doon dem jéem koo ziyaara ji, dem koo seeti, jéem koo xooli, jéem koo wëri, waaye bul toog rek fi nga toog di wax di woote bëgg. Loolu la sëñ boobu wax. Ak sa diggante moom lu mu soree soree, bu mu tee nga def yitte ci jéem koo siyaare ji, ndax nit ki kat lii waneel cofeelam gu dëggu gu wér mooy mu dem siyaare ji ka mu bëgg. Kon ci biir xasida gi loolu feeñ na ci bu baax a baax ci njëlbeen bi. Xam ngeen ne ni ma ko waxee, jamono jooju mboolem xasida yi fi sëñ bi taalif feeñal na ci lii ñu doon wax ni muy bëgg gi mu bëgg siyaare ji yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Am na xasida gu gàtt goo xam ni mi ngi tàmbalee ci li mu wax ne: inni bi jax-jaaxinal muxtaari masxuufu. Ca biir xasida ga wane na ca cofeel gu rëy gum am ak bëgg gu mu bëgg ziyaara ji yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak fa mu àgg ci moom, ndax dafa wax ne: fal qalbu yahtazu xubban zawra rawdatihi yaa laytani tirtu aw ni kaana dur darnuufu wala durnuufu. Wax ne sama xol bi mi ngi yëngutu, gësamu, mënta dal ngir bëgg siyaare ji yonente bi alayhi salaatu wasalaam, bëgg siyaare ji rawdu yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ak a neexoon ma mën a naaw Ba naaw dem siyaare ji Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Aw niltu zaadan baligan aw qadartu ala qat'i lmahaamihi xaytu shawqu maaluufu likay azura rasulallahi maljaana yowma alqiyamati mahma xaaza taxwiifu. Aka neexoon ma amub yóbbal wala ma mën a dog àll bi ak mannig mi ngir dem rek siyaare ji yonente ba alayhi salaatu wassalaam, ak lu mën a xew ak lu yoon wi raglu raglu, yàllante kon ma mën a dog àll bi dem siyaare ji Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Yaa laytani qad zurtuhu bi jasadi ka xaatiri xatta yuzila awadi. Daana wax ne ak a neexoon ni sama xalaat yi di siyaare ji Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, sama jëmm ji ma mën a am tawféexi man koo tuxal dem siyaare ji Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Kon li mu wax ci biir xasida raaya wax ne wa huwa alladi iqa jismi an ziyaaratihi, loolu lay firndeel mooy bëgg gi mu bëgg siyaare ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te jëmmam gàllankooru bu mënta dem siyaare ji ko. Loolu kon benn tomb la bu gàtt bu jëkk ci li feeñ ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kon waxtaan wi noonu rek lañ ko tërale, mooy day njëkk a wax li sëriñ bi wax ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ci biir raaya, doog a ñëw ci li mu wax ci saxaaba yi bu ko waxtu yu mayee. Ginnaaw lu aju ci ziyaara gi, seetlu nañ ni bokk na ci li gën a fës ci lim ci wax ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy wane gi muy wane ci biir ne yëmut ak kenn moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu mas na koo gis ci li mu wax ne bi jaahi man xaytuma saadaatu qaarabahu samsun tuqaaribuha fi saxwi aqmaaru. Yonente boobu sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne sang yépp ak lu nit baax baax suñ ko bëggee dendaleeg moom mi ngi mel ne nga bëgg jël weer dendale kooku jant. Xam ngeen ne weer wi leeram gi mu am li muy leer leer ci jant bi la ko tànqee, kon mënta gën a leer jant boobu nga xam ne ca la jël ak leeram. Loolu yi wax na ci lu baree baree bari, wax na ne fala taqiisu bna abdallahi bil fudala inna al kawaakiba yuxfiha sinimaaru. Doomi sayid, doomi Abdullahi jooju sayidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu leen ko gam-gamle, bu leen ko tëkkale ak kenn ci mbindeef yi. Ku koy jéem a tëkkale keneen mi ngi mel ne nga bëgg a gam-gamle jant ak ay biddiw, leeru jant bi ak leeru biddiw yi. Loolu itam sëriñ bi wax na ko, waaye bu ñu delloo ci cosaan yi dañuy gis ne alquran moo njëkk a saxal loolu. Wuute gi mu wuute ñépp moom sayyidina Muhammad, gën gi mu gën mbooleem mbindeef yi ak li Yàlla sàkk lépp, loolu alquran moo ko njëkk a saxal. Ndax xam ngeen ne ak mbaax mi ngi yem ci yonant, te yonant yépp sunu boroom nettali nañ ci alquran ne dajale na leen bu yàggoon, jël ci ñoom kóllëre, jël ci ñoom loo xam ne ñoom ñépp ca maase daje dëppoo ca ñoom yonente yi, ci ne ku ci dajeeg yonente bi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jamono di nga topp ci ginnaawam. Wa id axada allahu mithaqa nabiyina lama aataynaakum min kitaabin wa xikma thumma jaakum rasulun musaddiqun lima maakum la tuminunna bihi wala tansurannahu qaala aqrartum wa axadtum ala dalikum isri qaalu aqrarna qaala fashhadu wa ana maakum min alshahidina faman tawalla ba'da dalik fa ulaika humul fasiquna. Mooy Yàlla suñ borom dafa dajale mboolem yonente yi ak lañuy baax baax, ne leen ku ci jamono teg Seydina Muhammad wala nga fekke ko, fekkanteeg moom ci kaw suuf, na nga ko gëm te na nga topp ci ginnaawam te na nga ko jàppale. Ñoom ñëpp ñu maase ci loolee. Yëmut ci loolu, ci biir Alxuraan dañuy gis sunu borom ci boppam buy wax ak yeneen yonente yi, buy waxanteeg ñoom day jaar ci seenu tur. Yaa Aadam uskun, yaa Nuux ihbit, Yaa Ibrahim qad saddaqta ruya, yaa Muusa inni stafaytuka ala nnaas, yaa Daawudu inna jacalnaaka, yaa Isa inni mutawaffik, yaa Zakariya inna nubashiruk, ba mu jeex. Mooy ku ci ne day jaar saw tur buy waxanteeg yow. Waaye Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci biir Alxuraan buy waxanteeg moom du jaar ci turam, faw mu jiital baat boo xam ne day tegtale ak màggal ak jox cër ak jox gëdd. Da koy wax ne ko yaa ayyuha rasul ak yaa ayyuha nabi ak yaa ayyuha muzammil ak yaa ayyuha muddathir, muy wéy rek. Gis nañ sax ci biir Alxuraan suñu borom giñ ci dundug yonente bi alayhi salaatu wasalaam, wax ne ko la amruka innahum la fi sakratihim ya'mahun. Suñu borom yëmut ci loolu, àgg na ci wax ne moom suñu borom ak malaayka yépp ñi ngi maase di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Li mu wax ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Daa wax saxaaba yi ne leen waalamu, wala jullit ñëpp ak nit ñëpp, waalamu anna fiikum rasulallah, na ngeen xam bu wér ki ngeen nekkal muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Daa artu ñiim jamonoonteel moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci bëgg ñëpp ñëpp maase jox ko cër moom sunu borom tabaraka wa taala. Gis nga wax na ci Alquran la taj'alu du'a ar rasuli baynakum ka du'a ba'dikum ba'dan, bu leen ko woo ni ngeen di woowee seen morom. Laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi, bu leen yëkkati seen kàddu fi wetam. Wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an taxbata a'malukum wa antum la tash'uruna. Bu ngeen dee wax ak moom na ngeen wàcc seen kàddu te ànd ak teggin. Loolu bu ngeen ko deful seen jëf ci boobu mën naa yàqu. Gis nga mu tagg ñi nga xam ne dañuy wàcc seen kàddu fi kanam yonente bi alayhi salaatu wasalaam, wax ne inna alladina yaxudduuna an aswaatahum inda rasulillah ulaika alladina imtaxana allahu qulubahum littaqwa lahum magfiratun wa ajrun azim. Tagg leen wax ne ñooñu mooy ñi ragal Yàlla dëgg-dëgg, te ñooñu Yàlla dana leen jéggal te dañu am yool yu tuyaaba ju rëy ci wàcc gi ñu wàcc seen kàddu fi kanam yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Inna alladina yunaaduunaka min warai alxujuraati aktharuhum laa yaqiluuna. Mu xaw a ŋàññi ñi nga xam ne ñoo koy jooru ci ginnaaw këram ak ci biir këram. Weesu na loolu, moom suñu borom jël na turu yonente bi alayhi salaatu wasalaam lëkkale ko aku turam moom suñu borom tabaraka wa taala ci lépp. Booy dugg ci lislaam boo ne ashhadu an laa ilaha illa allah, da nga ci teg ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, mbaa sa dugg du wér. Bu ñuy nodd da ngay dégg ñu wax ashhadu an laa ilaha illa allah, waaye da ngay dégg ñu teg ci ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Booy julli bay taaya, te julli xam ngeen Yàlla rek moo ko moom, waaye booy julli bay taayee boo ne ashhadu an laa ilaha illallah faaw nga teg ci ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kon turu yonente bi da ko boolee ko turam ci lépp. Moo tax Sëñ Tuubaa ci biir xasida gi mu wax wax jooji, wax ne yëmut ak kenn, lil kulli min jumlati al axyaari martabatun lakinnama ahmadul muxtaari muxtaaru. Kenn ku ne am nga sa darajey bopp, mën naa kawe lool ndax Yàlla dafa yaatu te ay mayam it yaatu. Waaye nag sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom ku Yàlla tànn la, ku Yàlla seppi ci biir nit ñi la. Dana wax ne inna abal qaasimi laa yuqaasu bi basharin dalla alladina qaasu. Moom kenn du ko gam-gam leeg mbindeef, kenn du ko tëkkaleeg mbindeef, kenn du ko yemaleeg mbindeef. Si doy yimut ci loolu, lim na mbooleem ñi ñu ko war a tëkkaleel ñépp, wax ne ñoom bokku ci kenn. Loolu damay bañ mu gudd, waaye wax na ci lu bare bare bare. Wax na ne nabiyuna Ahmadu faaqa al anbiya wal rusula wal amlaaka inda rabbiya. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo kawe, ëpp daraja yonente yépp, moo ëpp daraja ñi Yàlla tànn ci biir yonente yooyu, muy ñim yabal ci aw nit. Moo ëpp daraja itam malaayika yi nga xam ne ñoom mësuñoo mooy Yàlla, laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruuna. Wax na ne ahmaduna almuxtaaru faaqa alfaiqin alqudama walxiyaar allaaxiqin.
Mboolem ña jiitu woon ci ay tànneef ak nit ñu baax ñépp moo leen féete kaw, moom Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi mujj itam tey di tànneef ñépp moo leen féete kaw. Inna ibna abdillahi faaqa kulla man abdaahu aw yubdihi xaaliqu zaman. Képp ku Yàlla mas a feeñal muy mbindeef, xam leen ne Sayyidina Muhammad moo ko féete kaw. Inna ibna abdillahi faaqa alxalqa lafzan wa maanan xuluqan wa xalqa. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa kawe mbindeef yi ci wàll yépp, ci maanaa, ci jikko, ci melo, ci taar, ci lépp, ci wet yépp. Moo tax mu daa wax ne moom lim am ci daraja mbindeef mënu koo xam. Xaasa nabiyullahi maa laa ya'lamu illa alladi lawxu lahu wa qalamuhu. Lim am ci ay daraja ak i martaba ak i ngëneel, si Yàlla mi ko sàkk rek moo mën a xam nam toll. Darajatul muxtaari faaqat siyar, gaabat an il albaabi faaqat al ibar. Raw nam xel moom ay darajaam. Moo tax sëñ bi kon dañuy gis ne loolu mooy li gën a fés ci li njëkk a mën a jàngat ci xasida ak raaya, mooy wax gi mu wax lu bare bare ci biir xasida gi di bañ ku ko tëkkale keneen. Misaal na ko ci biir xasida gi, boo koy tëkkale keneen, dafa wax ne lil badri nuurun azimun yustanaaru bihi, lakin ida lam yakun lishamsi idhaaru. Boo koy tëkkale keneen wala ñu di ko jéem a gam-gamle keneen, mi ngi mel ne ngay gam-gamle leeru weer wi ak leeru jant bi. Weer wi am nag leer gu leer naññ, waaye ci kaw nag bu jant bi feeñu, bu jant bi feeñee rek dootoo gisati, ak donte mi ngi ci asamaan si ak leeram. Lil qasbi tuulun lada aynin lahu nadarat, lakin ida xawlahu lam tambut ashjaaru. Xam leen ne bantu gattax, yaakaar naa moom lañ koy firee gattaxu suukar, lu mën a xew am na guddaay, waaye ci kaw mu ñàkk a dend ak garab gu ne léng goo xam dafa dem ba ca kaw. Yakunu lil bi'ri maa'un taaba mashrabuhu lakinahu min xaliji lbahri aqtaaru. Ab teen am na ndox, waaye ci kaw ñu bañ koo gam, mu bañ a dend ak géej, géej ko ëpp ndox fuuf. Noonu la ko toppee wax ne at-tallu maa'un wala kal wabli munsajiman wala tujaari nada bil maa'i amtaaru. Li ñuy wax taw ceppal, muy taw bi nga xam taw day wis rek, mëni su ko gam-gamle ak taw boo xam ne dafa nekk waame woo xam day sotti ak ndox mu bare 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 bare. Kon kuy jëm a ko tëkkale keneen, nee na noonu rek la mel. Loolu kon foofu lañ ci taxaw, dem ci beneen loo xam ne lu fës la itam ci biir xasida gi, muy tagg yi nga xam ne da koo def bor, tagg yi mu doon tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam, te def ko bor boo xam ni da ko war mu gàlloo ko moom sëriñ bi. Loolu it feeñal na ko ci biir xasida gi, wax na ne lahu alayya li wajhi llahi daynu sanan mustaxsanin kulla aamin yawma yuxtaaru. Gàddu naa, warlu naa aw tagg wu rafet woo xam ne dama koy amal di ko tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxtu wu ne, saa yu gàmmu dikkee ak lu dul gàmmu itam. Loolu itam xam ngeen ne dafa bokk ci yi nga xam ne diirub sëriñ bi di ne ci kaw suuf, diirub ñu di ko gis, xasida yi mu doon def dafa wax sax ne salaatu sitta bi matxi sitta. At mi da ko xaaj ñaari xaaj, juróom benn weer yii tagg yonente bi rek la ci def, yeneen juróom benn weer yi muy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Liggéey bi mu doon liggéeyal yonente bi da caa bokk di ko tagg, ndax wax na ne yaa akramal xalqi inni xaadimun laka maa axya bi madxin wa dabbin bil qasidaati walam urid zahrata dunya allati iqtatafat yada zuhayrin bima athna min abyaati bal imtadaxtuka Yaa mawlaaya mubtaxiyan minka rida baxdama tamxu xatiaati. Mooy man fas naa yéene liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam, bëgg naa laa liggéeyal ci di la tagg, waaye adduna taxul, genn pay adduna bëgguma ko ci. Leen rek laa ci bëgg, mooy nga gërëm te bég te wan wu jublu ma yow yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu mënees na ko gis ci weneen bayit yi mu wax ne madaxtuhu madaxtu man maa in lahu mujaari madxa muhibbin wal karimu jaari. Mooy tagg gi ma koy tagg, cofeel gu ma am ci moom rek moo ma ci jañse, moo ma ci dugal, waaye dëkkuma ci lenn, bëgguma ci lenn, bëgguma ci genn pay ko adduna itam. Dara wax ne daxaani ila madxi nabi xubbu daatihi alayhi salaamullahi maa xustu ridwaana. Mooy jëmmi yonente bi alayhi salaatu wasalaam rek laa bëgg, loolu moo ma dugal ci di ko tagg, waaye dëkkuma ci daray àdduna. Loolu itam wax na ci lu bare bare bari ci mbindam ak ci xasida yi nga xam ne moom la taalif ci jamono jii may wax nii ak jamono yépp. Ndax daana wax ne tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy samay wax, madxu nabii madxu nabiyil muntaqa kalaami, mooy samay wax. Wax na sax ne mooy sama manhaj. Wax na ne nabiyun rasulun qad nafa kulla baatilin fa madxu nabi lillahi lil yawma manhaju. Wax na ne mooy sama ngir, mooy sama mazhab, moom tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Li gayri rabbi bin nabi lam adhabi wal madxu saara daydani wa madhabi. Kon loolu yi feeñal na ko moom it, tagg googu nga xam ne xasida yépp feeñ na ca, muy tagg yonente bi ak wax ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu yi feeñal na ko ci xasida gii di raaya, te mooy li mu wax ne lahu alayya li wajhi llahi daynu sanan mustaxsanin kulla aamin yawma yuxtaaru. Waaye feeñal na ci itam ni yonente bi lu waay waay lu ko waay tagg-tagg mënoo jot ab dayoom. Wax na ne wa huwa najibu alladi fi wasfi xilqatihi wa xalqihi qiila tasjaaun wa ashaaru wa lam yaji min dawi liflaaqi walbulaga bilsajci walshicri mimma xaaza michaaru. Ahlu lfasaxati turran bisana madaxu wa laysa yudraku bil akwaabi tayyaaru. Wax ne moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàgg nañoo wax ay meloom ak i jikkoom ci ay way ak wesar, mooy ay li ñuy wax sajo. Waaye ñoom la ñuy mën a wax, waxkat yi li ñuy mën a wax mënuñoo wax ba jeexal li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am ci ay ngëneel ak i daraja ak i martaba. Da ko misaal sax ne mi ngi mel ne nga dem ca géej gee yor sa kopp tànk ca li nga génne ci géej gi mu nekk ci biir kopp bi, lu mel noonu ñuy wax ñépp loolu lañ mën a wax ci mbaaxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye mënuñoo jot dëgg dëggi daraja yonente bi ak martabaam ak wax léppam ko, loolu kenn mënu ko. Tudd na sax ñenn ci ñi nga xam ne ñoo doon tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ne Kaabun wa Hassaan wal Busayri qad bara'u wa kulluhum shi'ruhu nuurun wa asraaru, waaye fa mablagu ilmi fihi annahu basharun wa annahu duunahu aqlun wa afkaaru. Mooy gaa ñi wax nañ ñi dàq way ci arab yi ñépp way nañ ko, waaye nag taxul ñu mën a jot lam am lépp ci ay ngëneel ak ay daraja ak ay martaba. Bokk na ci itam li fës lool ci biir xasida gi mooy jikko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi dikk na ci lu bare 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 ci ak tabam. Masalan wax na ne kilta yadayhi laha sa'yun tulaazimuhu badlun wa ba'sun liman laanu wa man jaaru falxaytu min sakbi juudil barri du xajalin wa laytu gaabin li xawfin minhu farraaru. Wax na ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari wet la amee woon, mooy ku mënoon a joxe la, waaye saa yu meral yàlla jotee ku mën a meral yàlla la. Ab joxeem Dana àgg ci ak tabeem, àgg na ci asamaan si li muy mën a sotti ndox, lii taw bi bari baree baree bari jóge ci asamaan, moom taw boobu day yëg kersa fi kanam tabu yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Fal gaytu min sak bi juudil barri du xajali. Waaye saa yu beral Yàlla jotee, gaynde li muy tar tar, ñépp ragal ko ngir ak taram, boo moom it day daw yonente bi sallallahu alayhi wasallam ngir la yonente bi wane ci njàmbaar ak la muy wane ci meral suñu borom tabaraka wa taala. Loolu yi wax na ci lu bare bare bari ci xasida yu bare bari. Buñ seetloo buy tagg yonente bi, la ci ëpp la muy jëkke mooy wax ak tabam, waaye itam wax saa yu meral Yàlla jotee na muy taxawe fi kanam ñi nga xam ne dañuy ay noonu Yàlla subhanahu wa taala. Wax na ko ci lu mel ne li mu wax ne mushkin ca mawaahibu naafi, mushkin li saakin waaye bishrun li baakin, musxin li xaakin wadi nidaay. La ko jiitu wax ne xaytun basiiru wala xulmu faqiri jabru kasiri siitu xaqiri baaxi wiqaay. Ca biir xasida ga seet lu mel noonu wax na ca lu bare bare ci tabu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, diggante tabam ak it diggante jàmmarloo gi nga xam ne moom la jàmmarloo ak noonu Yàlla yi yi nga xam ne ñoo noonu Yàlla subhanahu wa taala ak noonu li Yàlla bëgg. Ba tey bokk na ci jikkoom yi nga xam ne wax na ko mooy lewetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Wax na ne lahu min al xilmi maa lam yaxwihi jabalun laa qad ada fi lbaraya wa huwa sabbaaru. Mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku lewetoon la, ndax daje na teg nañ ko ay lor ak ay coona yoo xam ni yu naqaree gàddu la, yu naqaree muñ la, te lépp mu muñ ko moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu itam buñ duggee ci siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy gis ne yonente bi coono bu ne teg nañ ko ko. Xam ngeen ne Ibnu Ishaq nettali na ni daana dox ca mbeddi Makka ya, benn waay jël suuf su bare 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 def ko ci lu mel ne siwo, ñëw sotti ko ko, dab ko muy dox, ñu sotti ko suuf si, waaye du geesu, day dox rek wëy. Ibnu Saad nettali na ni ginnaaw bu Abu Talib génnee àdduna, di bàyyam bu ndaw boobu nga xam ne moo ko doon aar ci fi kanam waa Makka, bi mu génnee àdduna dafa mujjoon moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dootul génn, nekk rek këram ngir lor juñ ko doon lor ak tooñ juñ ko doon tooñ, tooñ yu bare bare bare. Bokk na ci tooñ yooyu ki ñu wax Uqba ibnu Abi Mi'yat. Benn bis mas na ko fekk fi Kaaba gi, yonente bi alayhi salaatu wasalaam di julli, mu jël mbubam fekk ko fam sujjóot, mu naq ko, xoj ko ci mbub mi, yonente bi nekk ci sujjóot alayhi salaatu wasalaam. Waaye ba mu ko bàyyi itam yonente bi daa àgg rek julleem, ba mu noppee itam ñaanu ko Yàlla, waxu ko dara, daa muñ ngir Yàlla. Ba tey wax nañ ne benn bis mas nañ ko fekk fi Kaaba gi muy julli moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ñoom yéefari Màkka yi lu ne ñu di ko def, di ko dóor alayhi salaatu wasalaam ba mu tàggoog sagom. Xatta ba Seydina Abu Bakar radiyallahu anhu moo jóge fële ñëw fiñ ko wër di ko sonal, mu di ko dàqal, di ko mu def kam njëkk a taseel rek mu róoñu ko teg fële. Ñu jàpp Seydina Abu Bakar moom it di ko dóor, di ko sonal ba mu tàggoog sagoom moom it. Yooyu nag yépp te mësula mënoon na benn bis, xam ngeen ne ba mu demee Taif ak la ko fa dal ci ay lor tax Muy ñaan ñaanam bu siiw googee: allahumma ilayka ashku du'fa quwwati wa qillata xiilati wa hawaani ala nnaas, ya arxama arrahimin, anta arxamu arrahimin wa anta rabbul mustadafin, ila man takiluni. Wax suñu borom ne ko lii ma dal ci coono ak mettit wii yi nga xam ne moo may dal ni ak lor gi nga xam ne ñu ngi ma koy lor, su fekkee ne du danga maa mere rek dara naqariwuma ci, waaye li may ragal rek mu tegtale mer mooma mere yow suñu borom tabaaraka wa taala. Loolee ba mu ca génnee wax nañ ne malaaka mi nga xam ne moom la Yàlla dénk montagne yi da koo dab ca yoon wa, wax ko ne ko suñu borom ma jox ndigal, su la neexee waa Makka ñaari montagne yi leen séq ma boole leen muur leen mu nekk seen bàmmeel. Waaye yonente bi dafa wax ne loolu yi da ko gàntal, wax ne dama bëgg bu ëllëgee seeni doom ak seeni sët nekk ay jullit, te buñ leen faatee loolu du mën a am. Ci la wax ne allahumma ighfir li qawmi fa innahum laa ya'lamun. Biñ ko waxee ne ko waa Saqiif na nga leen ñaan Yàlla, dafa wax ne allahumma, dafa yëkkati ay loxoom yeekal lu leen def, mu ne allahumma ihdi saqifan waati bihim muslimin, Yàlla na nga leen gindi te def leen ay jullit. Kon lewetam loolu moo tax sëriñ bi wax ko ci biir xasida gra ya wax ne lahu min alxilmi maa lam yaxwihi jabalun laa qad ada fi lbaraya wa huwa sabbaaru. Ba tey sëriñ bi junj na xam-xamam bu bari moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ne lahu min al ilmi maa lam yaxwihi basharun aw jinnun aw malakun wa sadru mizxaaru. Wax na ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam li mu yor ci xam-xam Yàlla xamal ko ko, mbooleem bi def yépp lot nañ ci xam dayo ba, ñoo jinne yeeg malayka yépp bu ñu àndee mënuñoo xam dayo xam-xam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu itam li ci sëñ bi junj foofu mën nañoo jàpp ne mooy yonente bi ak li ko Yàlla xamal lépp teewul mu santoon ko ne ko xul rabbi zidni ilman, dee ma ñaan ngir ma dolli la xam-xam. Te fu mu ñaane Yàlla dolli ko, teewul muy ñaanati Yàlla di ko dolli. Moo tax xam-xam yi nga xam ne moom la amee, moom Yàlla rek moo xam nam toll, waaye mbindeef lot na ci xam nam toll. Moo tax yonente bi daan wax ne ana wallahi a'lamukum billahi, ay riwaayaat yu bare bare la, ana a'lamukum billahi wa axshaakum lahu, mooy daa wax ne maa leen gën a xam Yàlla, maa leen ëpp xam-xam ci Yàlla. Xam-xam bu bari boobu nag moom la sëriñ bi di junju ci biir xasida gi, wax ne lahu min al ilmi maa lam yaxwihi basharun aw jinnun aw malakun wa sadru misxaaru. Loolu li koy firndeel mooy imaamul Buxaari nettali na ne Seydina Omar radiyallahu anhu wax na ne yonent bi mas naa taxaw fi suñ kanam dinu xibaar ba Yàlla bindagut mbindeef yi la ca amoon lépp bayiwut dara, ba ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam dikkee, ba ginnaaw yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ba ni àdduna tukkee, ba ñiy dem àjjana dem àjjana, ñay dem sawara dem sawara, li fi xew lépp yonente bi mas naa taxaw bis nettali nu ko, wax nu ko. Ñi ko xama xam nañ ko, ña ko fàtte fàtte nañ ko, waaye mas naa wax lépp. Loolu yi Seydina Xudayfa itam wax na lu mel noonu. Imaam Muslim moo nett li wax ne wax na ne yonente bi mas naa taxaw fi suñu kanam dinu xibaar moom yonente bi bu fi jógee lay xew ba keroog saa di taxaw, bay wut ci dara. Ñi ko jàpp jàpp nañ ko, ñi ko jàppul jàpp nañ ko. Am ci nett li boo xam ne day wax ne ñi ci ëpp takk ci saxaaba yi mooy ñi ci ëpp xam-xam. Loolu lay tegtale xam-xam bu bari boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na ko. Ba tey lahu ladallahi, wax na ne lahu ladallahi sirrun laa yutaaliuhu bil kaddi wal ilmi ruhbaanun wa ahbaaru. Loolu sëñ wax na ko ci biir xasida gi, mooy yonente bi Yàlla jagleel na ko ay secret yoo xam ni mbindeef yi lot nañ ci, ñi gën a xam Yàlla subhanahu wa taala ci fóore yi ak nit Yàlla yi, ñoom lot nañ ci àgg ci xam secret yi nga xam ne moom la Yàlla jagleel Yonenteem boobu sallallahu alayhi wa sallam. Loolu itam am na firnde yu bare bare bari, ndax yonente bi sharia ji nga xam ne moom la ko Yàlla yabaloon ngir mu jàngal ko nit ñi, jàngal na leen ko ba mat sëkk. Waaye am na yeneen i xam-xam yu ko Yàlla jagleel. Yooyee am na ci saxaaba yi ñum ci jagleel ay xeeti sekkar yoo xam ni ñoom it ku dul ñoom xamuñu ko. Loolu day firndeel yi ko Yàlla jagleel moom suñu borom, moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci ay secret. Sayyidina Anas ibnu Malik daana wax ne yonente bi déy na ma loo xam ni du ma ko wax kenn. Sama wayjur wu jigéen muy Ummu Sulaym mas na ma ko laaj, waaye taxul ma wax ko ko, kon du ma ko wax keneen. Loolu mi ngi ci imam Buxaari, imam Buxaari nag na ko imam Muslim ak ñeneen ak ñeneen. Nekk noonu Seydina Abu Hurayra danaa wax ne am naa ñaari mbuusi xam-xam yu ma jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Benn bi yullil naa leen ko, beneen bi du ma ci wax wenn xaraf, du ma ci wax benn baat. Kon loolu it sëñ bi wax na ko ci biir xasida gi. Ba tey itam sëñ bi junj na saxaabaam yi ne mu ko waxe woon, wax na ci ñoom lu bare bare bare. Saxaaba yi ak ñi nga xam ne ñooy mbokk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax na ne wal aali man bi ixtisaasin qad xawaw sharafan li annahum lil wara saadaatun axyaaru wa saxbihi alxurri man aqraanahum sabaqu id baaduhum haajaru wal baadu ansaaru lahum lada llaahi taxsiisun bima dafiru hum nujuumu li qawmin fi duja saaru lahum lada llaahi tanwiilun shafa ilalan izaayalal kulla adnaasun wa akdaaru binnusxi lil xalqi wal imaani qad jubilu turran wa xafdi alladi alathu kuffaaru wa safxu wal xilmu dëban lil jamici kama kaanu yudiimuuna taqwan xaytuma daaru. Mooy saxaaba yi ñoom it Yàlla jagleel na leen loo xam ni ku dul ñoom amuloo ko. Ñoom la Yàlla def ñu waroon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñooy biddiw yi nga xam ne ñoo jàngale lislaam, ñoo ko jottali ba mbindeef yépp yi ñëw ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu jot ci. Moo tax am nañ ay may fa Yàlla yoo xam ni ku dul ñoom lott na ci am xeeti may yooyee. Wax ne ñoom ñoo daa jàngale diine te Yàlla da leen a mooñ ci lëbire nit ñi ak ngëm gu dëgër, loolu leen Yàlla mooñe. Ak it ay jikko yu rafet lu mel ne jéggale ak jéllale ak lewet, yooyu yëpp yonente bi sallallahu alayhi wasallam da leen cee yar ba ñu làggi ca. Moo tax ca mujjug wax jooje mu wax ne fadailu saxbi inda Allahi jalla ala an addiha kallat aqlaamun wa astaaru. Seeni ngëneel kenn mënta wax na mu toll dëgg-dëgg ngir bari gum bari, bari guñ bari ay ngëneel ñoom saxaaba yi. Sëriñ bi itam boo seetloo jagleel na ci biir saxaaba yi ñennat muy xulafaaw yi, ñoom it jagleel na leen, tudd leen ku mel ne Seydina Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu. Moom wax na ne, wax na ci moom yu baree bari, wax na ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gàddaay, xam ngeen ne moom la àndaloon. Wa baana id raafaqa al muxtaara waxdahuma fi diiqi naxwa mahallin fiihi lansaaru. Wax na ci lu bare bare bare, wax ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam àndaloon ba muy gàddaay. Waxtu yi moo ko dul maye, moo tax damay tënk rek li ci des. Sëriñ bi yëmul ci loolu, wax na itam ne mooy saalis nay ni moom la sunu borom tabaaraka wa taala tudde ci alxuraan ne moo doon wétli yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca biir xuntima, mooy xaaru Xiraa. Illa tansuruhu faqad nasarahu llahu id axrajahu alladina kafaru thaniya snayni id huma fi lgaar id yaqulu li saaxibihi la taxzan inna Allaha maana. Sëñ bi itam wax na ne aay yu bare bare ci alxuraan wàcc na, te la ko tax a wàcc mooy jëmmi Seydina Abu Bakar radiyallahu anhu wa ardaahu. Wa fi fadailihi ayun mufassalatun wa qad unzilat wa ahadithun wa axbaaru. Am nay xadis yu bari yoo xam ni ci moom la wàcc. Loolu sëñ bi wax na ko. Wax na itam ne mooy ki jàppale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba lislaam taxaw. Waasa nabiya bi amwalin Wa ankaxahu bintan wa lam yaxruhu shakkun wa inkaaru. Mësta sikk sàkk, mësta la ginnaaw moom Seydina Abubakar. Te itam Yàlla da ko masa tànn, ndax mësula naan am ñoll ca ba mu dugg ba lislaam ñëwagut. Lam yashrabil xamra, lam yasjud ila sanamin, mësta sujjóotal ab xërëm ca ba lislaam ñëwagut. Te bi ko yonte bi sallallahu alayhi wasallam woowee rek la daal dugg ci lislaam, ànd ak pëstéef bu mag. Ndax bi yonente bi gàdd demee rañaan, xam ngeen ne ba mu ñëwee, ba yéefari ñëwee fekk ko fa mu toog, bëgg ko kànget di ko wax naa ko sa waa ji li mu wax nee na dem na baytul muqaddas ci guddi gi ñëwaat, da leen wax ne wax na dëgg, bu fekkee moo ko wax rek wax na dëgg. Loolu lépp ay jagleem la. Sëñ bi itam wax na ne wal walidaani ma al awlaadi abraaru, Yàlla defal na ko tawféex yi, ñaari way juróom yépp ay jullit lañ, ñaari way juróom yépp ay jullit lañ, ay doom yépp it ay jullit lañ. Loolu it moom am na ko ci biir saxaaba yi, ñu néew ñoo amoon loole. Xam ngeen ne way juróom wu góor ci fatxu Makka, jamono yi ñu ubbi Makka, ca la dugg ci lislaam, muy Usmaan bi nga xam ne moom la ñuy dàkkanteel Abu Quhaafata. Way juróom mu jigéen muy Salma bintu Saxr, kooku moom ca Daarul Arqam, ca lislaam ba mu doog a door rek ca la dugg ci lislaam. Mboolem doomam yépp it ay jullit lañ. Loolu la sëñ bi wax foofu. Bu dee Seydina Omar moom it sëñ bi wax na ci ay meloom ak jikkoom lu bare bare bare. Amma Abu Xafsin il Faaruqu sayiduna fa fi mazayaahu laa yartaabu dayyaaru. Nee na ay ngëneelam kenn du ko sikk sàkk. Sëñ bi wax na ne mooy ki nga xam ne bi muy dugg ci lislaam fekk na 30 moo fa nekk ci ay jullit ak juróom-ñeent, mu ñëw dugg ci lislaam di 40eelu nit bu dugg ci lislaam. Wa huwa almutimmu dawil islaami yawma hada miman bihi kaana lil islaami idhaaru. Bokk na ci li sëñ bi wax ci moom ci biir xasida gi itam mooy wax na ne moom ci moom la Yàlla teqalee diggante dëgg ak fen. Wallahu farraqa bil faaruqi sayidina alxaqa min batilin abdalhu fujjaaru. Loolu it sayid soxna Aïsa radiallahu anha daana wax ne sayidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo tudde sayidna Omar al Faaruq, muy Omar al Faaruq. Sëñ bi itam wax na ci biir ci meloy sayidna Omar ne bi mu jébbuloo dugg ci lislaam, waa asamaan sax dañ cee bég. Sayidna Jibril ci boppam moo ñëw wax yonente bi ne ko asamaan si ak malaayka yi ci ne yépp ñi ngi maase ànd ci mbégte mu rëy lañ ne ngir dugg gi Seydina Omar dugg ci lislaam. Sëñ bi itam wax na ci meloom ne bi mu duggee ci lislaam rek, ci la lislaam am daraja, ci la lislaam am tedd nga, ci la lislaam jullit ñi ci nekkoon tàmbalee siggi fi kanam yéefar yi. Moo di wax ne bihi taazzaza diinullahi murtafian lahu fadailu anha kan la tafkaaru. Te loolu Seydina Abdullah ibnu Mas'ud moo daa wax ne nun dey bi Seydina Omar duggee ci lislaam ci lañ siggi, ci lañ am tedd nga, ci lañ mën a nekk ak yéefar yi. Ndax bi mu duggee rek ci lislaam moo nekk di xeex ak yéefar yi bañ may nu man di julli ci biir ci Kaaba gi. Loolu ak yeneen loo xam ne sëñ bi wax na ko ci, bokk na ci lim ci wax ci Seydina Omar mooy dafa wax ne wa huwa siraaju li ahli lfawzi fihi ata alxaqu ma omarin. Mooy Seydina Muhammad daa waxoon ne Yàlla dafa def dëgg ci làmmiñu Omar ak xolub Omar. Loolu xadis la boo xam ni ñu bari nettal nañ ko, imaam Ahmad ibnu Hanbal nettal na ko ak ñeneen ak ñeneen. Te Seydina Omar ci ay loolu ci ay manaqib la bokk, manaqibam la bokk. Bokk na ci li sëñ bi wax ci Seydina Omar mooy dafa wax ne bokk na ci karaamaam dexu Niil ga ca Misra ba lislaam ñëwagut, dina def at mu ne dex gi day ndox mi day ñiis fii ak jëluñu ab jànq bu jigéen wala jenn jigéen ju ndaw defar ko ba mel ne war a mel, ñu dugal ko ci biir gi dex gi, nëq ko ci ba mu faatu. Feeg defuñu loolu dex gi du tàmbalee ballal, du génn ndox. Loolu yi bi lislaam ñëwee, Seydina Amar ibnul Aas ba mu demee Égypte fekk fa loolee, dafa bind lettre Seydina Omar ne ko lii de laa fekk aada ji nii, at mu ne danañ jël jigéen ju ndaw defar ko nam war a mel, ñu dugal ko ci dex gi ngir dex gi mën a sotti ndox, mën a génn ndox. Seydina Omar da dal di bind ab lettre rek dex ga. Lettre ba mu demee Misra, Seydina Omar ibn al-As dafa dindi lettre bi, dañ ko dugal ci géej, ci dex gi rek, dex gi tàmbalee sotti. Ñu génne lettre bi, gis mu def ci ne man lettre bi maa ngi ko bind dexum Niil, jaamu Yàlla bii di Omar ibn al-Khattab moo ko bind dexum Niil, di ko wax ne ko su fekkee yow ci sa pexe bopp ci nga daa génnee ndox, sam ndox léegi soxlaatul ko. Su fekkee nag Yàlla ci boppam moo lay dawal di génne ndox di ko ci yow, noo ngi ñaan Yàlla mu génne ndox mi. Fasaasa ñu gis ndox ma tàmbalee ball. Mooy li mu wax ne wa min karamatihi ba'thul kitaabi ila niilin tawaqafa summa almaau midraaru. Seydina Usmaan it sëñ bi tudd na ko, wax ay jikkoom ak i meloom, wax ci moom lu bari ci biir xasida gi. Mooy li mu wax ne moom kat amma ibnu Affaan ay Usmaanu sayyiduna fa xaaluhu fiihi bi tafdili ishaaru xaasa shahadata wan nuurayni summa lahu min arrasuli xusuusaatun wa asraaru. Wax na ci moom lu bari, wax ne moom kat Seydina Usmaan ngëneelam lu rëy la, ndax ñaari doom yu jigéen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy ki leen dencoon, te loolu mësta am ci kaw suuf. Kenn ku dajale ñaari doomi yonent mësula am ku may Seydina Usmaan, moo tax ñu tudde ko Dun Nuurayni. Ak yeneen yu baree bari yoo xam ni tudd na ko, waxtu yi moo ko dul maye. Bokk na ca mooy yonente bi fanaan na ak guddi di ko ñaanal, ndax li ñuy wax jaysul usra da caa def alal ju bare bare bari nga xam ne mooy ki ko waajal. Moo taxoon yonente bi daa wax sax ne maa darra Usmaana maa amila baada hada al yawmi. Loolu da ko wax ay yoon yoon. Sëñ bi loolu yi wax na ci, wax na itam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam da koo rusoon, wax ne malaayka yi dañ koo rus, moo tax ma rus ko. Loolu yi soxna Aïsa mooy net li xadis boo xam ni mi ngi imaamul Buxaari net na ko ci al adab ak Ahmad wal Xaakim ak ñeneen ak ñeneen, wane ne Seydina Ousmane dafa mas a ñëw ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, fekk ba mu daataa ñëw Seydina Abubakar moo njëkk a ñëw, yonente bi soppiwul aw toogin. Seydina Omar ñëw, yonente bi soppiwul aw toogin. Ba Seydina Ousmane ñëwee, yonente bi defaraat ay yéreem, soppiwul toogin. Ñu laaj ko lu tax nga def li nga def ci Seydina Ousmane, mu ne moom kat malaayka yi sax dañ koo rus, moo tax ma nit ma rus ko. Ala astaxyi min rajulin tastaxyi minhu almalaikatu. Seydina Ali itam sëñ bi wax na ci moom ci biir xasida gi, wax na ne amma bnu ammi rasulillahi sayiduna zawjul batuli aliyun fa huwa muxtaaru. Wax na Seydina Ali moom Yàllaa ko tànnal boppam. Lahu sajaatu wal irfaanu ma sharafin wal xubbu wal qurbu wa huwa al unsu wal jaaru baabul ulumi abu sibtayni summa lahu hudal mala wa li xayril xalqi linzaaru. Wax na ci lu bare bari, wax ne mooy buntu xam-xam, te loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon, moo doon xam-xam bu doonub dëkk maay dëkk ba, waaye bunt bi mooy Seydina Ali. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li sëñ bi wax ne wal xubbu wal qurbu, mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo daa wax ne képp koo xam ne sa kilifa la, si Ali mii sa kilifa la. Sëñ bi wax na ne itam Seydina Ali yu bokk na ci ay darajaam, mooy yonente bi da ko wax ne ko yow yaa ngi mel ne ci Haaruna na meloon ci Seydina Muusa, noonu nga mel ci man. Lahu aqarra rasulullahi manzilatan minhu ka Haaruna min Muusa la dun saaru. Wax na itam wuutu gam wuutu yonente bi ca Makkal Mukarrama, fanaan ca kaw lalam ba bis ba nga xam ne ca la doon gàddaay. Loolu sëñ bi wax na ci lu bare bare ci biir xasida gi. Mel na ne waxtu wi foofu la yem. Noo ngi jégaluwaat bu baax a baax a baax kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bi, di am mbégte bu baax a baax ci fekke gàmm gi ci bërëb bu sell bii, di ñaan Yàlla liñ fi def lépp mu nangu ko, te itam mboolem jullit ñi Ni leen Sëñ Tuubaa daa ñaanale itam, ñoo ngi ñaan mbokki taalibe yépp ñu teewlu ñaan suñu borom mu wuññi seeni njàqare te saafara seeni rag. Xasida gi nga xam ne moom la sëriñ bi def bu gàtt laa bëgg jàng rek, nu wax amin. Wax ne: yaa rabbi bil Mustafa al muxtaari min mudarin shafii ummatihi fi l badwi wal xadari, alayhi salli bi taslimin bila adadin fi l ali wa sahbi waasimna min addarari, xut ummata al Mustafa amma yajuru lahum siwa al ibadati waasimhum min alsharari, wasrif li gayrihim sheytaana fi abadin, waltakfihim kulla man yastu min albashari, waltasrif iddaa an marda aljamici bihi, wasrif lahum mujibaati al amni walbushari, wajal quluba dawi lislaami fi amanin, waltakfihim kulla ma yufdi ila algarari, wasalli da'ban bi taslimin alayhi biman lahu ntamaw, waltajud bisafwi waddurari. Sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimi. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Jërëjëf, alhamdulillah. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Alhamdulillah.
Jërëjëf sëriñ Ahmadu, Yàlla Yàlla fay la.
Amin, amin ya rabbal.
Waxtaan bi am na solo te leer na. Waxtu bi xat na, waaye li ñu séenoon lépp gis nañ ko.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Kon mel na ne sëriñ mag bi radiyallahu anhu li mu daan wax mag ñi ne leen saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine, ñooy seen bàyyi ci diine, na ngeen leen def ay royuwaay. Mel na ne joxañ nañu ñooñu ñooy ñaar ci biir xasida Raaya. Sëriñ Ahmadu xamal nañu ni sëriñ bi jàngalee kan mooy yonent ci ay melaw, ci ay jikkoom yu gën a fës, waaye saxaaba yi ñëpp si am na, waaye mu tànn ci nekk al xulafaa arbaa rashidun, kenn ku ne junj luy wane ne royuwaay la, ku ñu war a dellu ci yow di la fàttaliku, di barkeelu ci yow, di jàng sa jaar-jaar. Loolu leer na ci waxtaan si Ahmadu, jërëjëf. Mel na ne mbokk yi bëggoon tàmbalee ko jataay bii mooy ne yonent bi alayhi salaam la ñuy fàttaliku, te sëriñ bi noonu na bu ko kenn fàttaliku te fàttalikoo saxaaba yi. Tey mel na ne def nañu bind bu am solo ci saxaabatu rasul ridwanullahi alayhim nga xam ne ñoo leen jàmbaar ya di suñuy bàyyi ni ko sëriñ Tuubaa waxoon, ñu war leen a xam, war leen a bëgg, war leen a roy. Kon Raaya moo di xasida boo xam ne ñëpp war nañ ko bàyyi xel, ni ñuy bàyyi xel yenn xasida yi, ndax li ci nekk ci ay njëriñ ci si ñax ma li mu wax yaatu na lool, waaye bari na lool lu ci des, waxtu moo ko mayewul ba àggul. Kon ñu ngi sant mbokk yëpp, di leen ñaan di fas yéene nag wéy ci liggéey bi, tàmbali njàng mi incha allahu taala ba set. Njàng mi nag, Sëriñ Ahmad Badawi moom Cheikh Ahmadou Fadil ak Sëriñ Afiya Bousso Muxtaar al imam ñoo koy fas yéene jiite, ànd ko mbokk yépp. Kon ku daloon na nga dal, ku doon dox na toog, ku agsi doon na agsi, ñu fas yéene ànd li des guddi, ñaan Yàlla barkeel ko te bokk ko ñëpp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.